Par rapport ak waa loolu la de, yenn ci tur yi nga xamante si ni ñu ngi koy coppi fii ci diwaanu Ndakaaru, maa ngi koy wax sànq parce que bokk na ci li nga xam ne Ousmane Sonko mi nga xam moo nekk jamono ji ilimaanu jëwriñ ñi porté woon na ko wala sax taxawoon na ci, c'était en 2021, par rapport à ce que ñu amal ci ab taxawaay. Aujourd'hui ñu tàmbali di gis lu ni mel, mu nekk loo xam ne mën nañu ko magnifier tey.
Waaw, initiative bu am solo la, ndax réew mu nekk ay magam ñooy bind histoire am. Mais tudd mbedd, tudd ko Cheikh Al Hadji Malick, tudd ko Cheikh Ahmadou Bamba, tudd ko Mansour Diop, li muy am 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 solo, fexe ba mbedd moomu ku fa jaar xam ni mbedd mi niroo na ak ki ñu ko tuddee, mu ëpp solo. Mais jël mbedd te yow lii teel nit ñi ca ñiy occupé mbedd ma wala ñi koy utiliser, bàyyi woo ci xel. Fu neex waay lal, fu neex waay xëpp mbalit. Bu ñuy rebaptiser waat, maanaam mooy nit ñi ma ngénte woon neexuma, damay ngénte waat sama bopp. Kon dinaa fexe ba ñi ma bokkal ndey kenn du ma ci dàq ngénte, comme bi yoon maay ngénte waat sama bopp. Ah, war naa fexe ba soppi waat ko. Tey Sénégal am na quartier yoo xam ne nañu am melokaanu niroo benn peinture wala niroo ay façade wala niroo leneen ak leneen pour gën a mën a yokk taaru gox booba. Yooyu am na solo, mais bu ñu ko defee te accompagner wuñu ko ci setal, bàyyi wuñu xel ci wàllu développement wu gox ba, bàyyi wuñu xel ci ñiy dëkk ci gox ba, bàyyi wuñu ci démographie gox ba, nit ñi ni ñuy yokkoowee, jàngaluñu nit ñi anam gi ñuy dëkkee, discipline encadré wu ko, ça pose problème. Xam nga, yenn saa yi damay gis ci suñu nguur yi lu may fàttali histoire Xujaaj Ibn Yusuf. Dafa mus a am benn jamono, daanaa ko tudd lu bëri histoire boobu ci jamono nguuru Macky Sall. Daa Xujaaj daa xaw a Macky Sall ni ñuy doxalee. Xujaaj Ibn Yusuf dafa defoon benn couvre-feu ni bu kenn génn guddi à partir de 20 heures ba 5 heures du matin, bu kenn génn. Garde yi génn, les policiers dajeek benn waxambaane: "Yow sa waay, fooy dem?" Waa ji ne: "Man gaañ dama tàmmoon di fanaane sama kër gel bi quoi. Tey dama amoon empêchement ba 20 heures fekk ma fi, te il faut ma dem fanaane fa, kon du ma génnaat. Ma ne ma duggee après du ma génnaat, grawul quoi." Gars yi ni ko, policiers yi ni ko: "Demal."
Ah waaw.
Ñu doxaat tuuti, daje kaneen. Ñun koy fooy dem? Mu ni: "Waaye maa sama gars yi du ñu génn guddi moom, mais vraiment am na benn ghetto ñoom bay ndongo fa la ñuy daje di naan, di carte, di bëlot, ambiance bi vraiment moom, bon, du ma génnaat, mais bàyyi li ma ma dem quoi." Gars yi ni ko: "Ah, am problème, demal." Ñu doxaat tuuti, daje benn waay bu mel ni Momo Ndiaye rek. Ñu koy: "Fooy dem?" Mu ni: "Ah, ma ne damay wuti genn gànj mat, parce que sama papa ak sama yaay dañoo am feebaru sedd te ay màgget lañ, te sedd bi jàpp na leen, xam naa ni balaa bëti set mën nañoo dee ndax sedd. Ma bëggoon ngeen baa ma ma daw ut benn gànj mat rek ñëw taalal leen ko." Mu ni: "Waay, rey leen ko waay yow." Ma def couvre-feu muy génn, te jullit la, roi buuru jullit la woon, yor état islamique. Kii def teraanga ci yaayam ak baayam, mu ni rey leen ko. Kii doxaane, kii mandi, mu ni bàyyi leen leen ñu dund, parce que bëgg-bëggam la, choix am la. Non, parce que boo ko interprété émotion, da nga naan lu bon la. Mais dafa fekk booba la veille mu dajeek ñetti xale. La veille mu njëkk a dajeek ñetti xale, laaj leen. Kenn ki ko: "Man couvre-feu mënu maa tee génn, man maay doom ministre diw di." Mu ne ko: "Ok, kon du ma lay def dara." Keneen ki ni ko: "Man couvre-feu mënu maa tee génn, man maay doomu directeur diw." Keneen ki ni ko: "Man couvre-feu du ma tee génn parce que man maay doomu député diw." Ok, mun leen dinaa leen bàyyi ngeen dem, mais kun ibnu man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmudu an nasabin innal fata man yaqulu ha anaza laysa fata man yaqulu kaana abi. C'est-à-dire que incarnel ku la neex, diwee sama maam, diwee sama baay, Cheikh El Hadj Malick, fii ñu ñooy suñu ñoo tabax Sénégal, ñoo gàddu Sénégal. Mu ni mais en réalité li ma leen jox comme conseil mooy nit ku baax danaan mën a diw doomu diw, waaye diwee sama baay. Buñ la nalee tous du des ci yow. Del wax man la diw doomu diw. Moo tax la lendemain ak philosophie boobu mu doon incarné bi gars yi ni ñoom ay bandi lañu, dañuy doxaani, dañuy karti, mu bàyyi la ñu dem. Kii ni moom damay taxane leen sama baay ak sama yaay, mu ni kii doomu ngundum la, rey leen ko.
Léegi noo koy comprendre? Système politique boobu la ñu gaa yi gëmloo ba nga xam ne bu ñu bëggee dox suñu ko mayen tegal ñu def émotion suñu xol yi, dañ naan ngéntewaat nañu fii, xale nañu mbedd mi, set setal nañu fii, bale nañu fii. Du dëgg ci ñoom, mais pour nga interpréter ko, parce que boo nee li ñuy def du dëgg, du dëgg, kenn la dañ lay contre la. Moo tax nga ni mbedd mi ñu tuddee Cheikh El Hadji Malick wala ñu tuddee ko sama maam, nga ni du dëgg ci ñoom. Mais mënoo tuddee lëf te joxoo koy martabay kan ko tuddee. Mënoo bàyyi mbedd yi baar yi nekk fa. Mbedd yooyu ci Ndakaaru tey boo fa demee, yi ñu tuddee suñu nit yu baax yooyu, ñuy def prostitution dañu fay taxawaale guddi. C'est un peu paradoxal. Mënoo wax ni loolu dañ ko fiy xeex, dañ ko fiy jël, parce que état laïque la ñu yor. Mais damay bañ nit ñi topp émotion yooyu ba fàtte doxalinu politique wu saltey gaa yi politique tey def lu ñu gëmul. Surtout gaa yooyu nga xam ne dañu yor ay gestion wu locale, nga xam ne ñi ñuy gouverner dañu néew lool doole ci seen kanam, ñu leen di intimider, di leen nappaaje, di leen noggatu, ñu néew doole lool ci kanamu seen ay gouverner. Te méthode boobu moo war a xew yi ci doxalin, c'est-à-dire que gëmloo nit ñi lu nekkul réalité ci yow, parce que ki ngay tuddee joxoo ko martabam li nga koy tuddee. Yooyu nag moo war a moom la ñu war a mën a détecter ci politiciens yi pour mën a dajji seen nax yi ñuy nax. Te yii yëpp ci façon système bi la, ci façon système bi la. Bëkk démb ak bëkkaati démb la moo indi woon ay coow. Gis ngeen li gars yi prôné fi nekk ci ay réseaux sociaux yi, ay wolof, ay séeréer, ay njaago. Kan moo mën a distinguer ci Sénégal gi ñu nekk ni kii làkk bi lay wax, kii làkk bi lay wax, wala kii diine bi la bokk, wala kii de kii diine bi la bokk, di ko wax ñëpp di ko dégg? Parce que warut a mën a nekk. Moo tax nag politiciens yi dañ lay dugal fenn fu baax, yow nga gëm ko. Mën nañ la yóbbaale pour émotion ak njort bu rafet, muy di tubaab bi wax bonne foi. Waaye en réalité ñoom lañ ciy def am na laleen luñ ci jublu ci wàllu clientèle politique. Ah, gisoo leen Abass Fall, ku ko ne woon yaay nekk maire Dakar dina gëm. Abbas ak ki mu war a ngemb accompagner ko ci campagne ci Dakar Plateau, ki fa nekk maire bu tëddee du nelaw. Moo tax lu nekk dañ koy calculer, di ko planifier. Gëwma démarche politicien, du ma ko tàccu de, lii nii du ma ko applaudir, donte taalibe laa. Waaw, du ma ko applaudir de, lëfa nga ca gannaaw.
Demande la woon Mansour de.
Demande kan? Ku ko demandé?
Bari nañu sénégalais ñu ko daan Bari na Mansour ci sénégalais ñu daan wax yenn ci bërëb yi wax waa merci ni ñu ko te ñu am ay kilifa yu baax ñun ko mën a tuddee ah.
Ñan ñoo ko demandé?
L'inquiétude bi nga xamante ne man gis naa ko ci sénégalais yu bari mooy ki ko def Aliou Ndoye. Ñu bari li leen métti mooy nekkoon na maire avant 2025, am na 3 at yoo xamante ne amoon na. Lu tax mu bàyyi ba contexte bi door ko def? Ñu bari ñu ngi posé wu la question à savoir ban intention la si.
Ban intention ci am?
Parce que amoon na la possibilité pour faire ko en 2021, 2022, 2023, 2024 ba 2025, mu nekk ci contexte boo xamante ni nous sommes à un an des élections locales, mu def ko. Am na peut-être des stratégies politiques yoo xam ne am na ci. On ne sait pas, waaye lu mat a bàyyi peut-être que Alaaji fi muy waxee la.
Lu ma la ci lee balaa déwén, balaa déwén nga gis Yow dama leen a xam.
am na lu tax.
Ay weer a des ci élection yi.
Gars yi politique samay morom lañu. Lu ma la ci léeb rek balaa déwén nga gis ko. Ay dóor kat rek Dañuy dóor rek.
Alaaji ma. Ak acte bu ñu posé am na lu muy kii.
Am na lu muy tekki.
Am na lu muy tekki. Merci beaucoup. Ac 19h20 moom moo jot, Baye Ndongo, mais par rapport ak.